الله أكبر، الله أكبر.
جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله أفاض على أوليائه بحور الأنوار وجعلهم معادن المعارف والأسرار. والصلاة والسلام على خير الأخيار وآله وصحبه الأبرار. Mbokk jullit yi, gannaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne moo bëbbal géeju leeram ak mbaaxam ci ay tànneefam, te mooy ay nitam. Ñoom ñu nitam yooyu nag di awliyaa illaahi taala yi, nekk maadinul asraari wal maarifa, moo ñooy mbelletu xam Yàlla ak ay mbóotam. Ci ñoom lay, ci seen dënn la ko Yàlla làq. Di julli ci yenentaam bi nga xam ne mooy tànneefam ci biir mbindeefam yi, ak ay ñoñam ak ay saxaabam yi ànd woon ak moom tey ba lislaam nun ñu mën cee jot. Yàlla bu yërmande Yàlla ak njëggalam sotteeku ci seen kaw ba bi Yàlla di wal buftu. Ñoo ngi ñëwaat ci suñu émission Al Birru wa Taqwa, di waxtaanee tey ki nga xam ne moom la ñuy waajal bisam, te mooy Alxaaji Abdullahi Saw. Mu nekkoon góoru Yàlla boo xam ne li jiitu muy ñëw ci tarixa tijaaniya, mi ngi bokkoon ci tarixatul xaadiriya. Ñu ne su fekkente ne Alaaji Malik Si, maam Seydi El Xaaji Malik, mas naa dugg xalwa ngir ñaan nit mu fekk si ko ci tarixa Cheikh na Ahmad Tijaani. Mag ñi wax nañ ne Alaaji Ablaay Saw, Alaaji Malik dafa dugg xalwa di ñaan ba Yàlla ommatal ko mu dugg ci tarixa bi. Ndax loolu rek moo lay wan ne kon Alaaji Ablaay Saw borom martaba la woon. Waaye li jiitu muy desanteeg Seydi Xaaji Malik, am na jaar-jaar. Nekkoon na dëkk bu ñuy wax Khombole, bare woon fa taalibe lool. Ñu ne daawoon na def bu defee ay awraatam ba di ñaan, képp kuy nitu Yàlla ci Sénégal, Yàlla dina def sa ruux dina teew ci diggante ñaari loxoom. Waaye mu yëg ne ci biir ruux yooyu am na benn ruux boo xam ne moo leen tëbb ñoom ñëpp, te gisu ko ci biir ruux yu mu tiim. Ñu ne muy toppaleer googu, di toppaleer googu, di toppaleer googu ba agsi Tiwaawan. Ñu ne bu muy ñëw Tiwaawan, lu mat 2000 taalibe toppal nañ ko. Mu ñëw di mbokku maam Seydi Hadji Malick ci deret, di mbokku maam Seydi Hadji Malick ci deret. Ñu bokk gaaye ñoom ñaar ñëpp, kii bokk tarixatul qaadiriya, kii nekk tarixatul tijaaniya. Maa Alaaji Malick di ñaan ba Yàlla ommatal ko. Waaye bu mu ñëwee ba Tiwaawan, 2000 taalibe ñoo ko toppoon. Bu mu ñëwee, su heure julli jotee rek, maam Seydi Hadji Malick daf koy jiital. Loolu moo lay wan ne kon xam-xam ba ma nga fa woon, wilaaya ba ma nga fa woon. Waaye bu ko maam Seydi Hadji Malick jiitalee, su kàbbaree, bu commencé tëri faatiha, dina gis maam Seydi Hadji Malick ci kanamam. Bu sëlmalee, dina gis maam Seydi Hadji Malick ci gannaaw. Loolu jaaxal ko ba benn bis mu ñaan, mu ne maam Seydi Hadji Malick: Dama bëgg ànd ak yow, ñu ànd bokk benn guddi, ànd jaamu Yàlla. Maam Seydi Hadji Malick nangul ko ko. Bi heure ba jotee, ñu yeesal seen njàpp ci gàttal. Maam Seydi Hadji Malick moom mu liqaam, maam Seydi Hadji Malick kabar. Te maam Seydi Hadji Malick ñaari rakkaa la daan naafila. Bu sëlmalee day fekk nodda fajar jot na. Nee na ci premier rakka am rek, ba muy laata àgg sóoratul Kahfi, maam Alaaji Ablaye Sow muntul tenir taxawaay boobu, mu daanu xëm. Bi maam Seydi Hadji Malick sëlmalee, moo ko ximili. Mu ne ko: "Yow Malick bu Fawade, yow lii nga def, ndax nit àttan na ko?" Mu ne ko: "Sirru la bu ñuy roof nit rek, suñ la ko roofee nga def ko." Ñu daw tuuti, maam Seydi Hadji Malick jiital googu mu koy jiital di topp ci gannaawam, di kàbbar ci gannaawam, kàbbar yi maam Seydi Hadji Malick feebar maam Alaaji Ablaye Sow. Te boobu fekk na àgg na ca raaya tarixatul xaadiriya, àggoon na ca raaya ba, demoon na ba shérif yi dañ daan ñëw ci moom di ko ziar. Kon kan mooy Seydi Hadji Malick? Waaye bi loolu amee, feebar bi nekk ci yaramam, mu tàggu maam Seydi Hadji Malick ne day faju ji, dem ci benn góoru nitu Yàlla bu nekkoon Fuuta. Góor googu moo jur ku ñuy wax góor gi Ousmane Sarr. Góor gi Ousmane Sarr boobu moo daan bindal maam Alaaji Ablaye Sow. Bare na ay xasiida maam Alaaji Ablaye Sow yoo xam ne ku ci jot Yàlla ak bakkanam la. Góor googu bi mu ñëwee ci moom, ci gàttal, ma nga ko fekkoon mu jënnoon nekk ca dex ga di napp, ndax ay cubala lu ñu woon. Nenn góor gi ci boppam, soxna jinneem moo ne ko: "Am nga ganu nit Yàlla sa kër, ndax leer gaa ngi jàpp ci kaw, jàpp ci suuf." Góor gi wàcc ak gaalam, ñëw fekk ci kër gi, mu ànd ak doomam bu ñuy wax Alxaaji Ahmad Saw. Alxaaji Ahmad Saw boobu moom la àndaloon di doomam. Alxaaji Ablaye Sow wax ko li ko tax a jóg. Mu ne ko: "Du man maa lay faj, ndax wilaaye bi nga am, keneen ku dul Malick bu Fawade Wele mënul ci yow dara." Mu ne ko: "Góor googu nga nekkaaleel, te bu heure julli jotee mu jiital la, topp sa gannaaw, te boo ko gisee yaram bi di lelax, di lerax leraxi ndax leeru ko Yàlla, ba boo ko séenee nga yaakaar ne dafa xees, fekk leeru Yàllaa nekk ci moom." Mu ne ko: "Ku dul kooku, ku dul kii ma lay wax ci jamono, sa feebar bii mënu ci dara." Maa Alaaji Ablaye Sow laxas dellu si waat, ñëw Tiwaawan. Bu mu ñëwee, teg ay bagaasam, jubal ca zawiya ba, ñëw, maam Seydi Hadji Malick jiital ko. Bu mu ko jiitalee, mu kàbbar seen maam Seydi Hadji Malick ci kanamam comme ni mu daan def. Mu sëlmal, gis ko ci gannaaw, mu geestu, tàllal ko loxo, ne ko: "Malick." Mu ne ko: "Labbayk." Mu ne ko: "Waxal ci sama jàngoro ji, ñëpp nen na yow yaa may faj." Maam Seydi Hadji Malick ne ko: "Wallaahi Sow, li lay faj su nekkoon ci man kon wér koon nga." Jël loxoom teg ci kaw mbaggam. Nee na bi maam Seydi Hadji Malick jëlee loxoom teg ci mbaggu maam Alaaji Ablaye Sow, dafa mel ne que rek dafa commencé di sedd, di sedd ba ci suufu ay tànkam, fa la gëjee yëg jàngoro boobu. Mu ne: "Ah, kon sëriñ bii ma doon seet kii la." Si la jëlee wérdu salaatal faatiha ci maam Alaaji Ablaye Sow. Si la jëlee wérdu salaatal faatiha ci maam Seydi Hadji Malick, dugg ci tarixatu tijaaniya. Moom Alxaaji Abdoulaye Sow, bi mu duggee ci tarixa bi nag, moom ci wàlli boppam def na ci ay jaloore yu rëy, ndax maam Seydi Hadji Malick bokkoon na ci ñi mu préféré woon ñu ñëw jege ka, Alaaji Ablaye Sow ca la bokkoon. Waaye bi loolu amee ba mu dundaaleeg maam Seydi Hadji Malick, te ba muy nekk ci tarixatul xaadiriya bindoon na ay téere yu bare, waaye bu mu ñëwee ci tarixatu tijaaniya dafa gas yëpp suul. Pour wax leen nag, xam-xam ak nitu Yàlla bokkuñu. Bi loolu amee mu ne: xuumu wa zuuru waliyallaahi taxtanimu Fadalan kama taxtawu daarayni xayraati. Mu ne gis naa nitu Yàlla boo xam ne foogoon naa ne kama maaseel jamono maa la ëpp wilaaya, waaye kii ma gis moom la Yàlla dénk jamonoom. Kon xuumu, jóg leen, wa zuuru, ngeen ziyaare ji. Kan la ñuy ziyaare ji? Mu ne waliyallaahi, waliyu Yàlla bi nga xam ne. Kon boo ngeen ko def, boo ngeen demee ziyaar ji maam Seydi Hadji Malick, la ngeen ci jëlee? Mu ne taaxa tanimu, da ngeen màng yiwu àdduna ak alaaxira, fadalan, ci ay yiw, kama taxtawu daarayni xayraati. Sa yiwu àdduna ak sa yiwu alaaxira, boo ko bëggee, demal ziyaar ji maam Seydi Hadji Malick. Mu ne wa tasfuru kullu amalin nufuusi bihi wa tajburu fii mazarin kasra xaalaati. Mu ne wa tasfuru, di nga tuufu, kulla amalin nufuusi, lépp lu sa bakkan doon mébét, soo ziyaaree jee maam Seydi Hadji Malick di nga ko am. Moo xam wilaaya nga bëgg, soo demee ci maam Seydi Hadji Malick di nga ko am. Su fekkente ne xam-xam nga bëgg, soo demee maam Seydi Hadji Malick dina la duyal ba nga fees. Su fekkente ne yar nekkul ci yow ak mi ak mar xam Yàlla, boo demee ci maam Seydi Hadji Malick di nga xam Yàlla. Maam Seydi Hadji Malick mooy nitu Yàlla boo xam ne képp ku ko mës a teg bët échec ko, ku ko mës a teg bët rek échec ko. Àgg nga ci Yàlla, am nga xam-xam, te mbooloo topp na la, te nit ñaa ngi lay ziar. Képp ku mës a gisanteeg maam Seydi Hadji Malick am nga loolu. Te maa Alaaji Ablaye Sow nag, ci ñi nga xam ne la Yàlla defal loolu, moom ca la bokk. Waaye bi mu demee ba ci gàttal ba maam Seydi Hadji Malick génn àdduna, mag ñi daje di seet kan moo war a wuutu maam Seydi Hadji Malick. Ñu def délégation ñëw ci moom, ne ko suñ daan seet ci maam Seydi Hadji Malick ñi mu am ci taalibe, bu dee ci wàllu deret yaa ko gën jege, bu dee ci wàllu wilaaya ñi mu fi bàyyi kenn ëpp la martaba, bu dee ci wàllu xam-xam li nga làq ci xam-xam kenn làqu ko ci. Kon yow yaa gën a mérité toogee palaasu maam Seydi Hadji Malick. Mu ne leen kon yéen xamu leen lu xew, xamu leen ni xilaafa gii ngeen xëccoo, Yàlla jox na ko xalifa Ababacar Sy 10 at li jiitu maam Seydi Hadji Malick di génn àdduna. 10 at mi ngi dundaale ak maam Seydi Hadji Malick. Fekk na mag ñi da ñëpp ñi ko maam Seydi Hadji Malick bàyyi ci gannaawam yëpp mën nañ ko jur. Waaye bu ñu ñëwee ci maam Alaaji Ablaye sax wax ko ne yaa war a wuutu maam Seydi Hadji Malick, ndax yaa ko gën a jege ci deret, yaa ko gën a jege ci deret, ñi mu fi bàyyi kenn ëpp la wilaaye, ñi mu fi bàyyi kenn ëpp la xam-xam, lépp lu ñu toppee nitu Yàlla nekk na ci yow. Mu ne fali cheikhi awlaadun xiyaarun taaddabu bi aadaabihi jam al xarril majdi wal faxri. Mu ne fali cheikhi, ñeel na sama sëriñ bii ñuy wax Seydi Hadji Malick, awlaadun njaboot, bu ko firee doom, awlaadun ay njaboot yoo xam ne xiyaarun ay tànneef lañu ci seen jamono. Kon te addabu, na ngeen leen jox teggin, ndax ñooñu seen wilaaya dañ ko juddaale. Maam Seydi Hadji Malick, Yàlla may na ko képp ku mu jur ci ndiggam da nga juddaale ak wilaaya. Mu ne kon te addabu, jox leen teggin, ndax ñoom seen wilaaya dañ ko juddaale. Mu ne bi aadaabihi, ci jox teggin kër maam Seydi Hadji Malick, jox teggin maam Seydi Hadji Malick ak njabootam, jam alxarril majdi, si ngay dajale mboolem teraanga yi ju nit di teddee ci kaw suuf, ci wàllu wilaaye, ci wàllu xam-xam, ci wàllu àdduna. Soo ko bëggee dajale, nee na joxal xorma waa kër Seydi Hadji Malick. Wal faqri, ak lu nit di tiituroo, soo ko bëggee am, joxal xorma ñi maam Seydi Hadji Malick njaboote. Xasida bi la bind rek tontu leen. Mu ne sattantiqu kulla naasin yawman bi faxrihim, walakin Abu Bakrin jadirun ala sadri. Mu ne sattantiqu, def na tudd, kulla naasin, bépp doomu aadama, bi faxrihim, ci puukariwu ngir bëgg a bokk ci kër maam Seydi Hadji Malick, yawman, ci bis yi ñëw. Bis yi di ñëw ci sunu kanam, daa ngeen dem bu ku nekk bu doon sa sogo maam Seydi Hadji Malick jur la ci ndiggam, ndax bu bàyyi ñi mu bàyyi ci gannaawam, bu xalifa Ababacar toogee ci xilaafa bi, da ngeen xam ne mën na toogee palaasu baayam.
Mu ne walakin def lu ñuy wax al idrak, yéen ñii ñëpp di xëccoo xilaafa gi, walakin Abubakrin, Ababakar Si mii ñu gën ko xam ci xalifatullahi fil ardi, mu ne jaddirun, moom rek moo yeyoo ala sadri, ci toog ci palaasu baayam. Ñu ne ko lan nga xam ci moom? Mu ne mën naa wax ci moom lu bare, ndax sama doom la, sama njaboot la. Waaye wilaaya su ko Yàlla dee jox nit, mën nga jur sa doom sax mu ëppale wilaaya. Loolu du dara ci Yàlla, ndax Yàlla moom benn sant la am, mooy faalun lima yurid. Mu ne xawaa sudadan wal xilma wal ilma, xilma ak ilma bii xaaloon ko moo koy bind, bii ayin moo koy bind. Wal huda wa qaama maqaamal qutbi fil bazli wan nasri. Mu ne xawaa làq na moom Xalifa Ababacar sudadan, lépp lu nit di sangoo, lépp loo xam ne dana def doomu aadama sang ci kaw suuf, baayam roof na ko ci moom ci ndawam, mu màggaale ak moom. Wal xilma, lewat gi mu lewat ba tax ngeen yab ka, waaye dafa fees dell ci biir. Ku dugg, ku roof loxo ci moom, di nga xam ne wilaaya bu fees dell moo nekk ci moom. Ndax yent bi sallallahu alayhi wasallam ne kaadal xaliimu yakunu nabiyan. Yent bi nee na su Yàlla doon yabalaat beneen doomu aadama ci kaw suuf mu wuutu fi yenente yi, day seet ku lewat mu yabal ko. Te Xalifa Ababacar lewat wa taxoon ñu bare jàppoon ne ak nàppeem mënul toogee palaasu baayam. Mu ne xawaa làq na sudadan, lépp lu nit di sangoo ci kaw suuf, loo xam ne dana tax doomu aadama bi nekk sang, Xalifa Ababacar làq na ko ci jamono ndawam. Wal xilma ak lewat, wal ilma ak xam-xam bu mat sëkk, wal huda njub. Lii rek moo lay wan ne Xalifa Ababacar jaarul ci ndaw, musul jaar ci ndaw. Li xale yi, li gaa yi naan dawal mbege, maam Xalifa Ababacar jaaru ko, dañ ko teel préparé. Waqaama, taxawee na moom maqaamal qutbi, maqaamatul xutba, xutbaaniyatul uzma, teel na ko am ci ndawam. Waaye nag yamu ci nag, fil basli, ci yulli xam-xam di jox doomu aadama yi, wan nasri, ak dimbale leen ci seen diine ak seen wàllu nekkin ci kaw suuf yépp, daf ko taxawee woon ci gannaaw baayam. Mu ne wa isaalul arxaami wa nasri diyaanatin wa isaali zaatil bayni fi sirri wal jahri, te loolu la ñuy doyee kilifa. Mu ne wa isaalul irxaami, jokko mbokk, Xalifa Ababacar moo ci mën ku dul moom ci jamono. Wa nasri diyaanati, wesaare diine ba fu diine bëggee yàqu mu taxaw, nee na Xalifa Ababacar moo ci ëpp ñëpp martaba. Wa isaalu zaati bayni, fekk diggante ñaar yu yàqu mu taxaw di wax ba mu defaru, fii sirri, ci lu nëbbu, wal jahri, ak lu feeñ. Nee na yëpp Xalifa Babacar daf ko daan def, te boobu toogeewul xilaafa baayam. Ñu ne ko loolu kañ nga ko xam ci moom? Mu ne allim naawu min qablil xilaafati mumsikan bi xabli tuqaa wa diini wal adli wal wisri. Mu ne allim naawu, xam naa Xalifa Ababacar, min qabli xilaafati, lu jëkk muy toogee xilaafa baayam, moom kat mumsikan, aji jàppoon la, bi xabli tuqaa, ci buumu ragal Yàlla. Nee na Xalifa Ababacar ragal Yàlla am daf ko juddaale, wa diine ak diineem daf ko juddaale, dañ ko mooñaale. Wala adli, maandu, moo gën a maandu ñépp. Maandu weesootul xis bu ñu bare lañ koy nettali, ba mu ayee ci soxna maam astukan ba fàtte fa torcham, taxaw muntul delluwaat. Maam astukan ñetta ñettal escalier yi pour jox ko torche bi, mu bañ a laalanteeg moom loxo. Benn taalibeem jël torche bi jox ko, mu dukkat jëm ci beneen kër soxnaam. Ñu ne ko waa góor gi, lan moo tax soxna si dékk la torche bi nga bañ ko jël? Mu ne féggali naa ci moom, maak moom war a dun laalante, su ma ko defee rek maandu nekkatu fa. Moo tax mu ne alim naa wa xam naa Xalifa Ababacar Si min qablil xilaafati, lu njëkk muy toog ci xilaafa gi, mum si kan aji jàppala bi xabli tuxaa, ci buumu ragal Yàlla, wa diine ak diine, wal adli ak maandu, wal wisri ak jokkale nit ñi jëmale leen ci seen borom.
Mu ne allimnaahu fi waqti siba mutawaarian yuhaajiru ahlul baxyi wal fisqi wal jawri. Mu ne allimnaahu, xam naa Xalifa Ababacar Sy, Alaaji Ablaay Saw mooy wax. Allimnaahu, xam naa Xalifa Ababacar Sy, fii waxti siba, ci jamono ndawam, mutawaarian, ku sàmm woon la moom Xalifa Ababacar, set sell, ragal Yàlla nekk ci moom. Moo tax mu ne allim naawu, xam naa ko fii zamaani, fii waxti siba, ci jamono ndawam, mutawaari an, ku sàmm woon la, yuhaajiru, def na gàddaay, ahlul baxi yi, ñi bew topp seen bakkan, musuñoo ñeme toogaale Xalifa Ababacar ndax ragal Yàlla gi nekk ci moom. Wal fisqi, kàccoor yi, musuñu koo jege ndax ragal Yàlla gi nekk ci moom. Wal jawri, ñi nga xam ne dañuy jeng jëm ci tooñ, ñii ñëpp boo xoolee urumu Xalifa Ababacar Sy, ñii duñu toogaale ak moom. Mu ne ku mel nii kay mérité na toogee place baayam. Waaw. Mu ne walam yakku za maylin ila nafsi wal hawa, te loolu tey moo sonal sëriñu tey. Mu ne walam yakku, musul nekk, za maylin, di aji jeng, ila nafsi, jëm ci toppa bakkanam, wala hawa, ak bëgg a bànneex. Yii Xalifa Ababacar daf ko teel rey ci ndawam. Waaw. Nga koo xam ne ci sa ndaw nga commencé def sa tarbiyatu salaatul fatiha, 12 480 ci salaatul fatiha ci yax wi la Xalifa Ababacar daan def suba ak ngoon, te musu ko tëbal ci dundam. Bokkul ak nag awraatu guddeem de, loolu naafilaam la. Waaw, loolu naafilaam kese la woon. Waaw, ku mel nii mënul toogee place baayam. Mu ne walam yëkku, musul nekk, za may leen, di aji yënga, ila nafsi, ci bakkanam, wala hawa, ak bëgg bànneex. Wama zaala, musul dañ, yastadi raiyatin lil birri, yastadi, di woote, raiyatin, di sàmm, lil birri, ñeel mbaax, sàmm mbaax ak woo nit ñi ci yoonu mbaax. Taawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwan. Moom ci ndawam la commencé pratiquer boobu aaye, moom Xalifa Ababacar. Loolu maa Alaaji Ablaye Sow moo ñu ko nettali. Mu ne ci lii nag la sax, ci ragal Yàlla googu ak topp Yàlla ak jaamu Yàlla. Fa saara bi hamdillahi mu'linan amruhu. Mu ne fa saara, mu mujj nag, waaw, bi hamdillahi, si sant Yàlla, mu'linan, di aji kawe képp kuy jamonoom, ku mu jamonoonteel moom Xalifa Babacar kawe na, moo la fara kaw. Mu'linan amruhu, ay mbiram gën a kawe ñépp ñu mu jamonoonteel. Yanuubu, mu wuutu baayam nag, manaabal fadli, ci wuutuk ngëneel, wal hamdi wa shukri. Waaw, kon war nañu sant Yàlla santuk xol ak santu làmmiñ, ndax ku am doom ju mel nii nag war koo tiitaroo. Moo tax kuñ la wax ne nitu Yàlla la, nga gis ci moom kañaan wala soxor, amul cër ci Yàlla. Xam nga lii maam Alaaji Ablaay sa wax ci Xalifa Ababacar Sy, ku amul cër ci Yàlla doo ko wax, ku amul xol bu rafet munoo loolu. Xamoo ne Yent bi sallallahu alayhi wasallam lan moo taxoon mu ñu yónnee ko? Dafa ne bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Waaw, xam nga bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, maa Alaaji Ablaay Sow daf ci def benn bayit ne waqad kuntum ahlul makaarimi wal huda xidman fa bu'tum fi zamanil kuduuri. Waaw, bu'istu, dañ ma yónni rek, li utammima, ngir ma matal, makaarimal axlaaq, jukko yu rafet yi. Waaw, wala qad karram naa banni aadama. Yàlla na maa teralee doomu aadama. Lan nga ko teralee? Teraanga bu ëpp bu Yàlla jox doomu aadama mooy xel mu sell ak xol bu rafet. Bu ci loolu jénnee, beneen teraanga nekkatu fa. Wala xat karram naa banni aadama. Yent bi ne bu'istu, ñoo ngi ma yónni, li utammima, ngir ma mottali, makaarimal axlaaq, Jukko yu rafet yi fi sama moroomu yenent yi bàyyi woon. Mu ne waqad kuntum, nekkoon ngeen, ahlul makaarimi, di bokk ci ñoñu makaarimul axlaaq, wal huda, ak njub, xadiiman, li jiitu. Kon loolu ñoo ngi ko doon nekk ci sunu maam Aadama. Waaye nag fa bootum fi zamanil kuduri, ngeen dëddu teraanga yooyu yëpp, daw jëm ci àdduna gu nax gii ak ay mbuubitam. Waaw, te lu leen ko yóbbee nag, yufaaquru abnaun bi azmin mudawwadin, wamal faqru bil abai taxtal wuuri. Mu ne yu faaqiru, ñuy puukarante wu ñoom, abnaun, ci ay maam yoo xam ne bi azmin mudawwadin, seen ay yax sax fënax na. Te wamal faqru, déet ñuy puukarewu, bil abai, ci ay baay yoo xam ne taxtal wuuri, ñoo ngi ci suufu laakaaru suuf, ñoo ngi leen laatal ci suufu suufu suuf, gas ñu pax dugal leen ci, laatal leen te xamoo lañ fa nekkee, ndax la ñu jotoon jaamu Yàlla, Yàlla nangu na ko, ndax ñoom li ñu jotoon rëcc la, ndax Yàlla jéggal na leen ko. Ngay puukarewu yooyu ay yooyu maam. Waaw, moo tax mu ne moom, mu ne wax ma Alaaji Ablaay sax wax ne maam Xalifa Ababacar Si ku ñu préparé woon la ci loolu. Waaw, mu ne nag, ñu ne ko nag lan moo tax Xalifa Ababacar ñi ko mag ñoo fi nekk, ngeen mag fuuf mën ko jur, mu bëgg a toogee palaasu baayam te yéen ngeen nekkaale woon ak baayam? Mu ne loolu ku ko weddi da nga weddi dogalu Yàlla, ndax Yàlla mooy faalun lima yurid. Laqad qadara xatu taxqiq ma almaadin, laam gi laamu xasam la. Laqad qadara, wallaahi dogal na, xatu taxqiq la ma almaadin. Ku dogal? Mu ne almawla, sunu borom, bi saabiqi ilmi yi, ci jiitu xam-xamam, ala luy mbirte solo, annahu luy mbirte solo, mawla xalifati, moom mooy kii méngoo maanaam xilaafa baayam fi la asri, ci jamono. Loolu Yàlla dogal na ko lu jiitu. Kon nag bokk na ci gëm Yàlla, diw ku gëm Yàlla la noo koy xamee mooy day nangu dogale Yàlla yi. Xamoo ne kii añaan dafa weddi Yàlla, lu tax? Dafa nanguwul dogalu Yàlla. Ki soxor dafa weddi Yàlla, lu tax? Dafa weddi dogalu Yàlla, donte la mi ngi julli, mi ngi woor, weddi na dogalu Yàlla bu yàgg. Te loolu bu ko dekkee ci xolam ba deexaale ka, du yóbbaale ngëm Yàlla yowmal xiyaam. Moo tax mu ne laqad qadara mawla bi saabiqi ilmihi ala annahu mawla al xalifati fi l asri. Laqad qadara, dogal na, al mawla, buur Yàlla, saabiqi ilmihi, ci jiitu xam-xamam, ala annahu luy mbirte solo, mawla al xalifati, mooy kii wuutu baayam fil asri, ci jamono. Ñu ne ko lan moo tax muy wuutu baayam ci jamono? Mu ne aballaahu an yaxlu zamanan zamanun bi qaidin yurabbi bi zaatillahi tarbiyatal xurri. Yàlla dootul yabal ay yenent, waaye jamono du ko bàyyi mukk mu wéet. Am na ñu ngi ko teg ci ndoddam, ñu koy doxal. Ñi nga xam ne ñoo toogee xutbaan ya, ñooñu ñooy doxal jamono. Moo tax na abba, bañ na, allahu Yàlla, an yaqlu, bay wéetal, zamaanun, jamono, bi xaayidin, ci ku koy omat. Jamono il faut mu am ci ku ko Yàlla teg ci loxo. Te jamono bii nag, képp koo xam ne bëgg nga jariñu ci wàllu Yàlla, toppal ci gannaaw Xalifa Ababacar Si. Loolu la Yàlla dogal ci moom. Mu ne yu rabbi, def na yar, bi zaatillaahi, ci jëmm Yàlla. Képp koo xam ne dem nga ci Xalifa Babacar, yar na la ba nga xam kan mooy Yàlla ba doo ko jaawale, xam kan mooy yonent bi ba doo ko jaawale, xam kan mooy Seydi Hadji Malick ba doo ko jaawale. Mu ne tarbiyatal xurri nag, yar woo xam ne yar tarbiyatal xurri, yar wu set wecc la, bu weex tal, dara luy bokkaale raxu ci. Waaw.
Dara luy bokkaale Yàlla nekkul ci yar googu nga xam ne Xalifa Ababacar yar na ko jamono. Daf daan fekk moom Xalifa Ababacar ci jamonoom, bu nit ñi dee julli, bu ñu demee ba àgg ci wala daali, nit ñi dañ daan jaayu nii. Mu ne lii su mu ko seetaanee daañu dugal aada ci diine ji. Mu taal otoom di wër jumaa Tiwaawan yi bu mu daj, mu dem Cees di wër jàkka yi, ku mu fekk nga koy def mu aayale ko ba Cees daj, mu dem Ndakaaru. Noonu la toppee Sénégal ba mu daj. Waaw, moo tax mu ne aballaahu an yaqlu zamanan bi qaidin. Kon Yàlla bañ na wéetal jamono ci mu jamono di wéet ba du am ku koy omat. Waaw, musul seetaan dara rax ci diine ji ak tarixa bi. Waaw, mu ne waman kaana fi haasi tariqati daaxilan fala budda an yara shurutan kama tajri. Képp koo xam ne nag yaa ngi ci tarixa bii di ci dund, waman kaana, képp koo xam ne nekk na daaxilan di aji dugg fi haasihi tariqa, ci bi la tarixa, fala budda, el fokk nag an yara nga sàmmonteeg shurutan, chartu tarixa bi, kama tajri, comme ni mu dawee ci ñëpp, ni ñu tëralee charte yi nga toppee ko noonu. Nga xam ne tarixa bi nit du ci jiital boppam, waaye borom tarixa bi mooy seet, Yàlla mii borom tarixa bi mooy seet kii wuutu jamono. Xalifatullahi fil ardi moom la ko Yàlla joxoon. Te xoolal xalifa Alaaji Ablaay Sow, man de fekkeewu ma ko, waaye sama papa moo ma nettali. Nee na ñoom jamono boobu ay xale la, ñoo ngi nekk ci daara ji di jàng. Nee na bi Alaaji Ablaay Sow di génn àdduna, nee na da ngay toog fii di seen Ndar, nit ñi di jaar ci pont bi di dem, nga mel ne kuy seetaan télé. Doomu Dagana foo mën a nekk ci àdduna di nga seen Dagana, nit ñi di dem ak di ñëw, nga mel ne télé booy seetaan. Àdduna bi yëpp, xoolal Sénégal nu mu baree nitu Yàlla, mosoo dégg nit ñu wax ne nit génn na àdduna, ngay toog fii di seen Ndakaaru, nit ñi di dem ak di ñëw, nga mel ne kuy seetaan télé. Amul. Boobu jagle moom rek la ko Yàlla defal. Xam ngeen ne kon kooku am na cër. Kon bu nangoo topp ci gannaaw Xalifa Ababacar Sy, nee na bokk ci coow li, xam li waral coow li moo ko gën. Ñoom dañu xamoon li waral coow li, xam nañ ne maam Seydi Hadj Malick du cuune. Te xam nga ngënk yu mel noonu toppoon maam Seydi Hadj Malick. Kon da ngay poser question: kan mooy maam Seydi Hadj Malick? Foofu la problème bi nekk. Jëlee naa ci góor gi Xasaaliwu Jóob, boo xam ne moo doon imaamu boqal, di papay maam As. Jëlee naa ci moom muy yendu si sunu kër, ma koy gunge, muy waxtaan ak man, ma koy laaj, ndax dam ko sam papa la woon, waaye daf ma miinaloon boppam. Nee na mas na ànd ak maamam Moon Gueye, ñu dem Tiwaawan di ziyaara ji. Ci jamono boobu nga xam ne Xalifa Ababacar mi ngi dund, maam Mansour mi ngi dund. Nee na ñu jaar ci maam Mansour, ziyaare ko, mu waxtaan ak moom ci seen waxu xaybiya yooyu nga xam ne bu ñu toogee di waxtaan, soo bokkul ci wax ji doo ci for benn araf. Nitu Yàlla yi dañu am seen kalaama bopp. Su ñuy waxtaan loo xam ne seen biir la concerné, am nañ seen làkk bu ñuy làkk boo xam ne ku ci bokkul, waaw, doo ci ñam benn araf. Moom la maam Haadi di léebu naan kurkutum kurkutum, soo ci amul fatxu doo ca for aw araf. Nee na bu ñu waxtaanee maam Mansour, moom maam Mansour ba pare, mu ñaan, maam Mansour ñaan, ñu dékk seen loxo. Nee na ñu dem kër Xalifa Ababacar, fekk ko mu toog. Nee na Xalifa Ababacar yaram ak tegginam boo ko daanu bett moom kese mu toog, dangaa yaakaar ne ki ko ëpp doole moo ko tiim ak yar, ne ko bul siggi, ndax yaram, ndax yaru woon rek ak am teggin ak bàyyi xel Yàlla. Nee na ñu ñëw, ñuy waxtaan ak moom ba pare, góor gi moon ngay posé ko question, ne ko: Xalifa Ababacar, dama lay laaj, kenn moo doon na maam Seydi Hadj Malick ci ñaari raakaam yooyu bu sëlmalee nodda fajar jot, bu dem noddi fajar, bu noddee fajar ba pare nekk ci kurusam ba Salaatu jot, ñu salaatu, mu jiiti nit ñi, lal malaan wasifa bi. Wasifa ba pare, ñu ñaan, mu dellu këram, guux tuuti kafe, tàngal biiram, lal daara ji, di jàngale ba jant so. Te terewu ko muy bind ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di bind ay téere, te dara tardé wu ci. Mu ne ko: kan moo doon loolu ci maam Seydi Hadji Malick? Nee na Xalifa Babacar dafa siggi xool ko, ne ko: Moon Gueye, Seydil Hadji Malick insun maliki yu. Mu ne ko: Seydi Hadji Malick bi nga may laaj, insun maliki yu. Nee na bu ñu génnee, nee na boobu moom xale la, kilot la sol. Nee na ci sama pooj laa bind baat boobu. Nee na ñu génn, mu ne ko: Maam, maana insun maliki yun, lan mooy baat bii ma dégg maam Xalifa wax ko, insun maliki yun mooy lan? Mu ne ko mooy nit koo xam ne dafa amee jëmmu nit, ñu roof ko ruuxu malaaka. Li muy àttan moom rek moo koy mën, keneen du ko mën. Mu ne ko kooku mooy Seydi Hadji Malick. Foofu rek la ñuy yem, ndax xaddul kalaam maa afaada mustami. Sunu gàmmu gi ñu dëgmal, te mooy gàmmu maa Alaaji Ablaye Sow, ñoo ngi ciy woo képp kuy jullit, bàyyiwuñ kenn. Ndax nit la koo xam ne li mu liggéey ci diine, àdduna bi yëpp war nañ ko xam. Waxoon na bu ma demee ba jénn àdduna ba am 20 at ci biir suuf, si la nit ñi di xam man lan laa liggéeyal Yàlla, te commencé na feeñ nag. Foo dem ci àdduna bi léegi, ñoo ngi waxtaanee ay xasidaam, di waxtaanee ay xarbaaxam. Waaw, moo tax nit loo am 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 wilaaya du la tere am kilifa nag. Ñoom dañoo xamoon kilifa lan lay jëriñ. Nun xale tey la mën a échec loo mooy ñàkk kilifa. Ku ci nekk nangoo am kilifa, da ngay jóg rek kaala sa bopp, teel teg sa bopp sëriñ. Te ku dul toppee nag, wala fi nee na kenn du la topp. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
الله أكبر، الله أكبر.
جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور